Xam ne da ko dóor mu këpp sax dëpp koy lay def luñ ko mës a def ci làmb dóor mu daanu.
Siteu mën na ko dóor.
Barke Alaaji Baara Fàllilu mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Tax rek. Aziz Ndiaye voyagé na voyagé boo xam dem na fekk jógee fa mu nekk am yu bari yoo xam ne ko jox pour mooy du Yàlla baax na àdduna Yàlla ko moom.
Ay Aziz Ndiaye ko dem na ba INSEP si ñëwaat.
Dem na fa kay yàggu dara matul 15 jours.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii.
Ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan te incha Allah rabbi dinaa duma dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu làmb waxee dëgg du man ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yal na leen Yàlla génne, di ñaanal Yàlla Albarka Kayre, yal na ko Yàlla génne, Ada Fass, Bébé Talfa ak ki nga xam te ne moom mooy Marème Naar, ndax ci axlu làmb lañ bokk, Yàlla nañ leen gracier, ñu bokk ñuy gracier ci tabaski bi, ak képp koo xamante ne rek caabi féete na la ginnaaw. Di nuyu suñu ki nga xamante ne moom mooy Nogay Kara, moom ñu ngi koy ñaanal macha allah, ak ki nga xamante ne Zal Mbaye, képp koo xamante ne rek caabi féete na la ginnaaw, ku ñu xam ak ku ñu xamul ñëpp yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñuy am, actualité oblige ko di ma koy waxee rek, doomu Géejawaay ja bu ñëwee rek wala lu ñuy wax rek su taxawatee rek làmb ji sàjj. Wax dëgg Yàlla ci veille tabaski la ñu nekk, waaye wax dëgg Yàlla instant bi nag Balla Gaye dundalaatal na làmb. Kon li may wax rek Yàlla may na ko loolu. Ci biir loolu nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes, waaye nag doomu ndayam mi ngi nii aw CFA, borom dollar ya, tey moom ñu fekk ko ci doomu ndayam. Ah, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo moom 5 tonnes, mbokk yu suivre à travers Kewel Info. Am naa doomu ndayam ak nii rek yéen a koy pelloo de.
Non noonu la abu suma waaye la, nit ku baax la. Di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jël 1197 sixième mois troisième jour hôpital Ndamatou 23h30. Ceci fait représenté wala bëgg àdduna, di bëggee Géejawaay, di bëggee képp koo xam yaa ngi bëggee 5 tonnes, di bëggee tamit Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarim Axlaa, ndax daf ma war a may oto tey saa yi nag dana moon combat si te Balla Gaye bu jege see te combat bi léegi mu ñëw xam mois de juillet, comprendre. Kon tey bëgg sax may wax ay waxu Cheikh Adama Sène, yàgg na may oto, yàgg na may kër, mais comme nekk naa koo xam nit ñi xam nañ ma, kon su ma waree may dara faaw ma publier ba ñëpp yëg ko. Teraanga nit bu la ko defalee boo ko waxul doo góor quoi, comprendre. Te nekk na nit koo xam ne ko am kàddu la, te koo xam Cheikh Abdou Karim Mbacké moo ko seexal, mu nekk seexu jamono, defar ay ndaw ñu bari, créer emploi. Xam nga di wax tey maa ngi koy wax gaayab, xam nga nekkul ne daf ma ko may ngir dara, daf yàgg na ma jàppale, ba may jàppale kenn xamuguma, ba may may nag booba soxla naa nag, xam nga saa yu may def ndogu mu di jox ma nag, xam nga jàppale ma ci lu bari, comprendre. Cheikh Abdou Karim tamit xam nga boole ma ak moom, comprendre, mu nekk koo xam Cheikh Abdou Karim moo ko teg Géejawaay, mu créer emploi, xam nga defar ndaw ñu bari, ta xam nga ñu doon tox ñu doon naan, mu defar seeni laxasaay, xam nga kon kooku noonu te état da ko reconnaissant ndax day créer emploi bu baax a baax a baax. Xam nga nekk na koo xam ne daal bëgg naa gars yi découvrir ku baax mooy Cheikh Adama Sène, seexu jamono, seexu ndigal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Mais coow li bari na de.
Coow li bari na waaw. Do abu
Léeg-léeg Cheikh Adama Sène, xam nga Cheikh Adama Sène kilifa la. Kilifa la gu Yàlla suñu borom baaxal, muy waay 5 tonnes. Vraiment ñu bari ci àdduna bi ñu ngi koy dégg à travers ci làmmiñu 5 tonnes. Te 5 tonnes ku mu jax solle ku baax nga. Parce que moom vraiment nit ku baax la. Wolof Njaay dañ ne boo amul parfum da ngay ko am parfum ndax mu xeeñaaleel la. Te loolu laa gis. Yaa ngi dégg vraiment mu ne nit koo xamante ne moom 5 tonnes muy ku baax, ku am yitte ci doomu aadama, ku mun a sonn ci nit. Vraiment xam nga nag ku xamul xamul di wax. Yaa ngi comprendre kii man kii ba may xamante ak 5 tonnes boobu yii xewut. Xam nga ci tey bu ne am naa ab góor wala bu ne am na lu ma am na lu def ci man, da ngay ñëw ba ci man Abou Sefa nga laaj ma ko ma wax la ko. Li def ci li ne ci moom mooy man 5 tonnes bi ñuy xamante di bi may ñëw ci moom, ci ab néegu barak la amoon, bu doon taw day senn fu mu dëkk fa paan. Keroog bi ko Yàlla su borom xamalee ak waayam ju baax ji muy tudd guddeeg bëccëg, Yàlla su moom soppi ay mbiram. Di nga nit bu ne la mun naa laa ñaanal nga avancé, xoolal na nit ko avancé na wala avancé wut, dafa avancé. Yaa ngi dégg. Beneen bi des fois nit daf may woote dafa naa ma numéro góoru 5 tonnes, yoruma numéro góoru 5 tonnes, xaw ma ko.
Su ma amoon soxla tey gii lu mu nekk nekk sama yaay, su ma ko jox junni bari du ma fa yóbbu.
Dëgg la.
Léeg-léeg nag ab kilifa woo ma am soxla bu jàmp.
Ah, nga paas ko.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko yoruma numéro góor 5 tonnes, dem leen ci moom. Nit danga koy nangu la ko Yàlla may.
Macha
Li ma wax ni dëgg la, Cheikh Adama Sène di nit ku baax, di jàmbaari Serigne Touba, di jàmbaari Cheikh Abdou Karim Makka Akhla. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu waxante woon Seydina Ousmane, mu ne ko Seydina Ousmane boo leen defee ay teranga bu leen ko waxal. Seydina Ousmane ne ko ñoom tamit bu ñu leen defalee lu baax nañu koy wax pour ñuy am jom di leen ko gën a jox.
macha allah.
Nit bu la defalee lu baax noonu lay demee. Beneen bi nag mooy maanaam jamono jii ñu toll cool yi mu bari bari ci pour lu ten gi la yem, ku ñëw ci fekkay yem 5 tonnes jamono jii.
Coow li bari na. Ani daan sàjj gi yow.
Ah, kuy daan sàcc gi?
Ani Balla Gaye 2 wàcc na aéroport de.
Laaj ko 5 tonnes moom. Xam nga 5 tonnes mooy làmb.
Abu waxuma loolu, daan sàjj gi. Xoolal caméra bi.
Dama ne la
Xoolal caméra bi. Daan sàjj gi wàcc na aéroport de.
na ko gaa yi woo ci làmb yi mu jàppal leen fo ci loolu laa yem.
Mais waxuma loolu de. Ma ne daan sàcc gi wàcc na aéroport.
Ku ñëw tey?
Sa xarit, sa doomu nday Balla Gaye 2.
Balla Gaye. Non, ah jërëjëf Fatma.
Mais Abou Sefa sànni na si.
Non mais suma xarit la vraiment, moom xam nga gis nga boobale sunaat ñu ngi koy kii. Mais dafa ñëw rek xam nga mën na ko toogal mu toog, vraiment nekk nit ku baax. Loolu nag mooy li ma wax, moom wax na dëgg. Ndax yaakaar naa suñ problème bu njëkk ba mën na Reug Reug na rek tëj.
Ba yëg laa ma ñëwee.
Ma non dama dañoo yàgg, moom moo daa jël émission te ma naan Reug Reug fii la doon kii ak yooyu, moom suma waay la, yàgg nañ quoi, loolu du tey quoi, wax dëgg Yàlla.
Waxal dëgg ba ma rek la dee Fatma Ja jël.
Waaw wax dëgg Yàlla loolu yàgg na.
Moom la woon.
Waaw moom Abu mieux lu moom sa dugg daal bokk na ci.
Moo la ci dugal.
Waaw moom kay moo ci dugal moom. Te nag Abu moom li problème moom moo ngi noonu. Waaw moom.
Mais Abu nee tey du wax de.
Waaw Abu xam saa xam naa gaynde gi moo nekk bu lox ci combat bi, ndax nee na koy foo wax gars yi contre ki ci des. Loolu la ko Balla Gaye wax rek.
Mais est-ce que Abu mën naa maada ci combat Balla Gaye?
Non Jogoy de loolu la ko waxee, góobu ne moom man na mënu koo def. Nee naa ko Jogoy wax nga Abu tere nga ah wax nga dëgg ko tee loolu làmmiñam ah. Nee naa ko de billaay fii ba combat boo génn am nga ci man 1 million moom, loolu moom man wax naa ko man.
Balla Gaye de maay saraxam.
Ah nga ne Abou Sefa
Waaw. Jogoy nee na ko bul wax ci làmb ji tey saw làmmiñ, mais combat ba ko bu ci waxut may ko di 1 million may ko liquide
ah su noppee.
Non 5 tonnes
bu noppee.
Eh déglu déglu nga ni xoolal caméra.
Balla Gaye de man maay tuuram. Man maay tuuru Balla, man maay tuuru Balla Gaye de.
Macha allah waaw.
Boo déggee maay tuuram, combat yi ñu mës a ànd juboo dafa am ndam, combat bi ñu mës a réeroo daanu na ko.
Xoolal caméra bi waaw. Mais bii da ngeen a xuloo. Mais lan moo tax mu tere na la doo wax?
Xuloo wuñu de. Balla Gaye de man kenn tere ma wax.
Ndax dégg naa Abu koo jàppale ñu contre.
Maa tere non, maa tere sama bopp ay wax. Man kenn mënu maa contrer. Xanaa ku yorul lu wóor la ñuy contrer.
Dégg naa koo jàppale ñu contre.
Ku yorul lu wóor la ñuy contrer.
Ñi nga faral ñëpp dañoo daanu.
Man la ku yorul lu wóor la ñuy contrer. Man nit mënu maa contrer.
Ah
Te ku jéem def dara ci jëmale ko si ñun ci làmb ji boobu mooti ma jógi sa bàmmeel.
i kon combat bi foo ko teg?
5 tonnes sang na ma de.
Combat ba gën leen. Xam nga wax nga dëgg mënul maandu.
Waaw moom laa 1 million kay moom gëm naa du génn moom. Ménagère am nee na ko ab naar faal ay ménagère am nag naar faal.
Millions yi. Mais millions yi du génn de, du millions yi du génn de.
Lu mu dugg nag naar faal ko ci dugal. Lu mu dugg rek naar faal ko ci dugal mooy doomu ndeyam.
Ah Abou Sefa. Mais waxuma loolu de, Abou Sefa million bi ko tëj. Xam nga léegi wax na ci Balla Gaye.
Non du ko def. Barke Sëñ Tuubaa nee naa ko bu la neex nga woo sa ménagère naar faal. Naar faal a ngi nee toog moo ko fi indi, nee naa ko bu la neexee nga ñëw nga signé ko. Boo billaahi boo waxul ci combat am na ci ma 2 millions.
Mais ci biir loolu nag 5 coow li bari na. Daan sàjj gi wàcc na te Abou Sefa da ngaa waxoon combat bi Balla Gaye ak Siteu ku njëkk a ñëw yaay daan.
Yaay daal waaw.
Te dégg naa ani Siteu Abou
Am si yow.
Siteu say wax nga ne nee nga mi ngi Gàmbi.
Ah
Bàyyil Abu bul tooñ Abu.
Abou Sefa nee na Siteu ngi Gàmbi.
Non bàyyil Abu, bàyyil Abu, bàyyil Abu, bàyyil Abu. Xam nga nekk na la bàyyil Abu, bàyyil Abu, yaa ngi ruubee Abu, bàyyil Abu. Waaw nekk na làmb ju neex joo xam ne xam nga gars yi ñu ngi koy xaar. Jógee nag ñu bisi na, mais am na combat boo xam ne combat capital lamb, combat boo xam ne ki mu am dafa bëgg lamb ji te nekk na ci en 100%. Képp ku ko yombalal combat moo ko xañ. Mais bu doon suba suba moom ñoom Asin Ndiaye dañuy jooy moom.
Bu doon suba suba Siteu daan.
Ñoom Asin Ndiaye kay ku leen tee jooy. Waa Géejawaay dañu reer kay bu doon suba suba. Yàlla xam ne da ko dóor mu këpp sax, dëpp koy lay def luñ ko mës a def ci lamb dóor mu daanu.
Siteu mën na ko doon mu daan.
Barke Alaaji Baara Fàllilu mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Waaw.
Waaw.
Alaaji Baala nga
Alaaji Baara mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, man Alaaji Baara moom ma tudde ma boppam, jàngal ma Alxuraan ba mu wàcc am kaamil. Bu doon suba suba loo musul luñ musul def Balla Gaye dañ ko def dóor mu këpp ba mu daanul boppam maa la ko.
Siteu dina ko dóor mu këpp.
Waaw yow doo ma bàyyi nga am Siteu da koo denc bu yàgg doo koo jóg koo jël.
Kon guddi yi ñu toll Siteu moo jekku Balla Gaye.
Bu baax bu baax bu baax a baax da koy dóor mu daanu laa la wax. Barke Alxuraan.
Ani ay mbokk Balla Gaye.
Waaye ay mbokk ma ngi fi nekk ay sëriñ fonk leen rek nga naan ay mbokk ma fi.
Ah mais ani Siteu coow li bari na de.
Waaye yow da daay. Non Siteu de man su ma ko doon digal ak lu mën a xew bu mu wàcc ci aéroport bii moom.
Nga ni aéroport bi ni mel tey jii.
Waaw. Bu doon mën a laa.
Waaw.
Balla Gaye moom lii problème bi moom kere mu làmb la. Nekk na koo xam ne moom vraiment bu ñëwee dëkk bi day neex xama te làmb moom dañ ko war a delloo njukkal.
Dëgg la.
Ndax li problème bi mooy Balla Gaye de vraiment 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 am na mérite ci làmb quoi. Ndax da ngay seetlu ne saa yu amee combat rek coow li day bari. Xam nga kere mu làmb la daal vraiment.
Kere mu làmb la koo xam ne daal leneen la. Gis nga bi mu ñëwee tey dëkk bi, xam nga gars yi génn, xam nga ambiance bi, ñu ngi ci tabaski nga xam ne moom loolu moo nee na ma barki fin de mois lay ñëw bu ma ñëwee.
Te ñu ngi ci tabaski bi, waaw. Te français rek lay làkk depuis sànq.
Waaw, man loolu ma non. Mais bi mu nekkee fee su la wooyee, c'est parce que les demandes c'est toi, ma ne mais quand même, mais déggul nag, loolay problème bi day forcé.
Omar de sànq ba léegi te dafa def interview def français ay français yu leer.
Non, ndax ay français normal, ndax man li ma doon déggante muy wax ay français, fekk li muy wax ak man Yàlla xam ne ay français normal.
Ah, tey français yu leer la la ngay ay doon keroog.
Non mooy waaye yow doo ñu bàyyi nga lan. Waaye waaw, non, loolu moom yàgg na ko wax. Ay doon kër angale la, ay doon kër kay angale la nga.
Mais nga ni Siteu boo ko doon digal,
Su ma ko digalee du wàcc aéroport bi moom.
ndax lan?
Doo ma xam ne tax rek. Aziz Ndiaye voyagé na voyagé boo xam dem na fekk jógee fa mu nekk, am yu bari yoo xam ne ko jox pour mooy du Yàlla baax na, àdduna Yàlla ko moom.
Laay dëx illal Aziz Ndiaye ko dem na ba INSEP si ñëwaat.
Dem na fa kay, yàggu dara, matul 15 jours.
Ah, pour loolu ci aéroport bi la koy def.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais combat bi ñu gis ni dafa nekk combat boo xam te ne ñaari mbër yëpp daf leen a jaral, surtout Siteu
Waaw, daf leen jar, surtout Siteu. Siteu daan Balla Gaye moo ko gënal 10,000 yoon mu daan Modou Lo.
mu nekk roi des arènes.
Waaw, ndax Siteu bu daanee Balla Gaye, Balla Gaye li problème ampleur bi mu am ak coow li mu am, kenn amu ko ci làmb.
Balla Gaye ko daan teg.
Billaahi, Siteu bu daanee Balla Gaye, lu ko nit mosoon def ci làmb day yàqu. Lu ko nit ku ko mosoon daan defe fay. Siteu saake daf ko daan, guy gi daf ko daan, te Balla Gaye day bañ loolu noonu. Mais Balla Gaye mun dëpp Siteu doole mun ta ne.
Yow gisoo, xanaa gisoo état bi?
Waaye gis naa jogay, mais li mu indi nii bu indi doyaguma man. Non, doyaguma. Te li problème bi tey, boo boolewoon Modou Lo ak Balla Gaye tëj leen ci nekk, saa yoo tëjee da nga war a fekk Modou Lo ci kaw Balla Gaye.
Waaw,
Te Modou Lo, Siteu daf ko jàpp ko tenir ko. Lac de Guiers boo ko jàppoon moo Balla Gaye contact, daa war a jàpp Balla Gaye di yenu ba ci ko dóor ci suuf. Te Siteu dafa ñëw maintenir Lac de Guiers 2.
dëgg la.
Voilà, kon yooyu tamit faaw ñu bàyyi xel Siteu day combat yi mu mujj ni mu combat yi mujj ni mu ko redoublé, war naa mën a am droit si jogay. Te lii problème dafa ñeme jogay, te jogay képp ku ko ñeme mun nga am si moom dara.
Mais est-ce que Siteu tey li ko ñëpp fi ko ñëpp di xaaree war naa ma taxaw ak Balla Gaye am Njaay indi Jóob la ñëpp foofu lañ koy xaaree.
Mais c'est normal, Siteu combat amul lu mu ci war a daw, bëre far force la war a def, dëggal boppam. Ndax mënoo sa combat yëpp ñu taxaw ñu ne noonu da nga ko gérer, après nga daanu jëkk ci plateau yi. Combat bi ak lu mën a xew, mais de moom li ma la mën a xamal mooy pour l'instant moom moo jekku ci gàllaaj. Siteu moom daa am ngemb te ñu koy ñaanal gëm na leen te gëm nañ ko.
Mais gis nañ
Te combat mag Modou Lo gis naa mu def ci ay ñaan yoo xamante ni man du ma ne nit ku kii sax dina ko def quoi.
mais face à face bi dañ koo annoncé, ñu xëy Père Max def sorti ne Siteu mënul ñëw, gars yi ne ci gàllaaj lañ ko teg.
Non, la doy le 13 bi kay bu ñëwoon day ndamam dañ koy nangu far force. Le 13 bi bu ci signature ñu nangu ndamam.
Siteu bi su signature la.
Ci le 13 bi ñu nangu ndamam, lu leer laa la wax. Bu ci signature kay ndamam du moom waa jàmm ga du dañ kii, mën nañ koo nangu ci kanam, waaye si le 13 moom bu ñëwoon dañ koy confirmer moom. Te instant gis naa moom góob ma ne pees yi sax mën na ci génn quoi.
Siteu
Waaye yow doo ñu bàyyi nga est-ce que avance bi ñu ko jox sa waaye Yàlla baax na.
est-ce que avance bi 5 tonnes?
Adduna Yàlla ko moom booy làmbu. Xam nga tey nit ki suy wax sax doo xool. Man tey man Géejawaay laa dëkk, man 105 tonnes sans dara, man jogay laa faral.
Dëgg la,
Est-ce que comprendre man Balla Gaye su ma gaañ la, damay déggante ak moom normal. Est-ce que seq nañ business? Mais kay tey nit ki, man li ma gëm mooy lu looy lekk te gisoo ci avancement bàyyil. Man Fatma suñ waxante man a yow nangam nga ne ma kaa yóbbu ma Touba, may la 10 000 laa la yóbbu, ma yóbbu la ci normal nga ñëw. Su ma la waxaat dama lay demaat 20 000 laa la fa yóbbu, da nga war a jox 20 000 bu la ko jaralee.
dëgg la.
Mais ay Géejawaay nga dëkk ak ay sama booy nga, man du ma booy kenn. Man damay liggéey, time is money.
Ku la Balla Gaye dana la yóbbu booyam.
Man du ma booyam, bu bëggee booy da koy wuti. Man du ma booyam, man dama ko man du ma booy, man patron laa. Waaw, ñoom ñe moo xuntu la yëpp seen patron laa. Dafa am fu ma jaar ak ñoom, man du ma booy ñoom du ma seen booy, man kilifa laa. Est-ce que comprendre nga? Moom daf ma war a tuddee doom.
Kan li tax mu war laa 5 tonnes bàyyi sa yi ngay def.
Moom jogay moom xam na li tax moom daf ma war a tuddee doom. Non, man maay wax ak yow Fatma.
Man tey man maay wax
Ma xa danga ma xaw ma xam ba ca dafa dàq. Xam nga li ma lay wax bu baax, nit wuy ma moom xam ne daf maa war a tuddee doom. Yow boo amaatee doom bu góor mën nga ko war a tuddee. Yow jogay doo dara.
demal Balla Gaye yow mu waaye 5 tonnes yow.
Waaw, fu ma ko demal moom ma fi amaat doom ba bañ ma ko tuddee nga xam. Waaw, te doom boobu ko tuddeewut loolu wax dara sax.
5 tonnes kon combat bi daal jàpp nga ne Siteu bu ñëwee guddi yi ñu toll ñëpp yee
Àdduna Yàlla ko. Non, wallahi azim, isaan yi nii moom boo bëggee dégg Siteu ci lu wér la toog, xam nga jekku na, xam nga teenu lu assuré. Comprendre ma la tey man nekku man su ma neexoon tey may wax di tàntal Balla Gaye de nangam, man Géejawaay laa dëkk, mais man damay wax dara pour li ma gis, xam nga comprendre. Man loolu laa gëm, man waxuma ngir Siteu jàmb ga, non, man gëmee mu foofu. Mais Balla Gaye ak lu mën a xew dafa war a daan avec manière pour mu mën a bëre combat royal. Te Géejawaay dafa nekk ci ay guddi yoo xamante ni yow comprendre. Te Balla Gaye de kere mu làmb la. Tey Balla Gaye bu ko Siteu daan fan la jëm? Bu ñu waxante dëgg.
li mu defaroon lépp day yàqaat.
Ak waaw, ak Balla Gaye li mu téye coow lambu Balla Gaye boo bëggee dégg dëgg loo ko bañ bañ bañ, xoolal tey bi ñëwee dëkk bi da ngay xam ne jogay ñëw na. Waaw, loolu moom Yàlla may na ko, dëgg moom jax na moom jogay.
Mais tey ci biir loolu wax nga ko, dégg nañ coow li que ni Siteu nekkatul États-Unis guddi yi ñuy wax ak yow ci liñ dégg information bi que ni Siteu mi ngi Gambie.
Non, Siteu daal man moom xaw ma fu mu nekk quoi, comprendre. Mais daal li ma koy conseillé bu ñëwee daal bu mu wàcc ci aéroport bi moom, loolu daal maa ngi ko koy conseillé quoi.
Kon Siteu combat bi du cee war a làqatu.
Ah mais c'est normal.
Pion yi dafa bari.
Ta ma wax la ñi muy bëreel ñooñu lu ne lu leen jaral jaral na leen. Tapha Tine baa xam nga ne bi muy bëreeg Jogay am na mara ba ko doon ñaanal boo xam dañoo mujj ñoom as ñaar dañu koo nangu ci moom, mujj di fay mara bi lu ko raw, muy jox Tapha Tine ay gala yoo xam da koy contrer.
Oh.
Waaw, loolu moom mën naa la ko sëriñ boo wax, mën naa la sëñ bi diw la kooku fi mu sëfoon Tapha Tine dafa encaissé xaalis Tapha Tine di ko ñaanal de. Fi mu sëfoon Tapha Tine Abdallah daa fet. Billaay sëriñ bu man lamb man kay saa lu ma la wax moom bindal teen.
Kon jogay bëgg bari na ay ruq-ruq.
Non, Jogay mu ngi noonu, li problème bi sëriñ daf kaa jaral te moom ceddo la boo xamante ni bu gisee lu baax da ci teg ba kanam. Moom problème boobu la am, dafa moom daal mu ngi noonu, comprendre. Waaw, mu ngi sant sama góor gi ci roq bi nag, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, nekk nit ku baax goo xamante ni vraiment musuma wax lu dañ góor gi.
Kon jàpp nañ daal combat bi su amee ci kàttanu Yàlla.
Waaw, góor gi daal gis naa ne dee rek la mun ta faj, ku bëgg mu boolaa moom nag da may fay, neexulu ma ci ko Yàlla bind, comme li may wax rek, li ma wax ñoom jógee ñëpp ñëpp sama yaay personne laa fa yóbbu te du ma fay. Numéro askan bi nag 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Médical yi bari na de.
Non, même combat est-ce que Jogoy Siteu médical lu ci dugg sax?
Looy wax ni?
Waaw, yow foo ne yow waaw mam jege si, est-ce que médical waaw yow est-ce que du ci dugg ren laa dina bëri médical ren rek.
Mais médical mën na ci dugg. Médical yi bari na nag.
Mooy yow doo ma bàyyi nga dew.
Ah.
Ah dina kii de, Jogoy Siteu sax mën na ci am.
Ah.
Waaw, bu la bett.
Benn cas bi.
Ah Yàlla baax na.
Kon médical bu ci amee yow du la bett.
Non, man daal fi mu toll ba Fatma làmb jooju la ma ca xam daa bari, te nag xam lépp wax lépp boo ko defee nag bu yàggee ñu tam la dem. Waaw, noonu la demee, te am na xam nga ñooñu moom dafa am loo xam ne dafa nekk comme li ma bàyyi waxoon rek ne ma ngir Yàlla sama journée moom soo jegee see bul nekk di way daan, ndax boo ko waxee ñu bari duñ dem, comme waxoon na yoo xam ne ay journée xam naa ne mënulu ma dara sax, waaye dafa wax ci xel mu sell la ma koy, waaye comme waxee na ma ko noona dinaa ko defee noonu rek, amu ci benn problème quoi.
Mais Balla Gaye kii jege si na Zarko kii jege si na Sa Thiès.
Zarko de Sa Thiès lamb ñu neex la vraiment, mais Sa Thiès su ma ko doon conseillé daal mooy na dem jëli Père Moussa Fall ak ku ci mel ni Pape Mama Fall, ñooñu faaw mu jëli waale indi leen ci biir lamb ñu saf sàpp.
Ah, ñooñu fan lañ dem?
Waaye fu ñu dem Père Moussa Fall daawul jàppale Sa Thiès, da nga ko dégg ci combat waaye ñu ngi dund kay, est-ce que jàppale nañ ko ci combat bi?
Ñooñu ñu ngi fi ba tey, ñu ngi fi. Waaw, moom ñoom ak ñoom benn la, ñoom ñooy staffam.
Waaye yow dama ne la réeroo am na wax ñoom réeroo am na si ñoom fépp.
Réeroo moom am na fépp. Fii moom réeroo am na fépp.
Waa mais non moom am na non Abu si amuñu réeroo, non Abu nañu nan lañu réeroo, Abu suñu réeroo, Abu xama tey moom daa non Abu non réeroo wuñu Abu da ngay non bul jaxase nit ak nit Abu
Yaa ngi nii yàgg Abou Sefa da ngeen a réeroo woon te jubóo waat ngeen. Ñu ngi nii toog sa wet. Ah. Réeroo am na fépp daal, nangu loolu. Abou Sefa yéen réeroo woo leen yéen ñaar.
na may réeroo moom. Waa dana pour lan bu fi indi guerre rek dan non dafa wax rek ma génn wax rek kese la.
Yéen ñaar réeroo. Waaw, loolu du réeroo.
Non loolu du réeroo de
Ah, mais nag feneen fi may jeexale ak yow, Mansour Ba frappé na fort de.
waaw. Comme
Borom Jàmbaar Production.
waaw Mansour moom champion la, day tëgg ay lamb yu neex, mais boo bëggee dégg nag da moom événement yi mu tëgg ku ci mel ne moom magan dañoo war def comme ça alburax ni ñuy jaayee mbër, ñoom dañuy jaay mbër ba nga xam ne mbër bu génne ci combat pour mu amaat combat day yomb quoi. Alba waaw moom laa la combat bu neex a ngi noonu, combat bu neex la, combat boo xamante ni moom oh combat bu neex a ngi noonu.
Mais Mor Kankang laa la wax. Prince. Gis nañ affiche bi dafa génn gaa yëpp, macha allah.
Non combat bu neex kay, non Mor Gaynde la, combat bu neex te Prince moom vraiment xam nga nekk na mbër moo xamante ni daal mu ngi ci ay guddeem bu baax a baax a baax, mais nag Mor moom champion la quoi oui.
C'est ça. Mor dafa mel sa waay
Waaw Mor suma waay la, Mor combat mag Diop de wax dëgg Yàlla maa ko kii, maa demoon ci góor geeg yëpp quoi vraiment.
macha allah.
Waaw wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku baax.
Man li ma neex si yow da nga sincère, koo jàppale danga koy wax.
Ah mais non mais c'est normal, àdduna Yàllaa ko moom.
Mais parfois nag gars yi di leen xaw a kii, di leen xaw a nëbb tuuti.
Non doo ko si non man Prada man mbër yu may jàppale du ma ko wax de, bu dee comme ñoom man ak ñoom Jogoy ak ñoom Assis ñoom dër bi la quoi, ñoom mënuñoo bañ ci may wax ci ñoom, man ak ñoom daa am lu tax quoi.
Ah.
Da ngaa mas a gis ma jàppale laa dëgg wax ko wala ma jàppale keneen wax ko wala noonu, du ma ko def. Mais ñoom xuntulang ñooñu coow moom boo waxul sax dañuy wax, moo tax faaw nga wax.
Sa Thiès Zarko am na loo ma ci waxoon ba tey li nga waxoon ngay waxaat.
Li ma la waxoon ba tey moo ci nekk.
Bu doon suba suba la Zarko daal nga waxoon de wala changement
Yàlla àdduna Yàllaa ko moom Fatma, Yàlla na Yàlla def jàmm, di sant ñëpp, di bége bu baax a baax a baax, comprendre tamit xam nga am na garabu ngóora yu baax yoo xamante ni xam nga dañ koy jaay, garab yu assuré yu am lem yoo xam boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, vraiment am puissance, ay garab yoo xam amul benn effet secondaire, comprendre ku ci bëgg tamit xam nga 77 929 21 07 mooy numéro kii affaire yi, xam nga garab bu baax ah vraiment.
merci.
Ah balance génn.
Merci. Bu génnee fan.